Sarr Ahmed, daa mel ni daal justice bi amul zéro preuve ba Samuel, il s'en sort carrément victorieux.
Oui, comme ni ma ko tàmm waxee, 11 at Pastef di jiiñ, di topp ay nit, musul indi preuve, musuñoo condamné kenn. 11 at ba ñu sosee Pastef ba léegi, te loolu moo nekk di woy ba léegi. Saa yi ñu xëyee, yoon di gën a wan ne ñañ doon tuumaal ak ñañ doon taqal ak ñañ doon wax wax ju ñaaw, di leen jiiñ ay sàcc, saa yi ñu xëyee, yoon di leen gën di setal. Te booboog léegi amul benn yoon boo xamante ne nee nañ nañu taxaw seetlu lii nga xamante ni moom moo nekk di xew Sénégal. Léegi la ñuy wax crise bi nga xam ne dem na ba laal GAB yi ak banques yi, alors que ku mel ni Samuel Sarr dañ ko jiiñ ne dafa jël lu tolloog ñaata milliards ci sax?
8 milliards.
8 milliards.
Mais Samuel, defuñ ko sax assignation à domicile.
À domicile.
Oui.
Plus bracelet électronique.
Plus le bracelet.
Oui, ak bracelet. Moom ak Lat ñoo yem ka ak Pape Malick Ndour. Donc mu nekk situation boo xamante ni pour man économie réew mi, ingérence am na ci, cuune am na ci, mais li ñu gën a sonal, ce sont nos champions yi nga xamante ne nii dañ daan taxawu réew mi lu bari ci wàllu économie, ñu jàpp leen ci kaso bi, ñii ñu bloqué seeni compte, ñii ñu teelee na def seeni activité convenablement. Ku mel ni Ablaye Sylla, ñu bloqué léppam, finalement mu génn réew mi. Ah, ñu ci baree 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 bare, Dan Sarr, Khadim Ba, ñoom ñëpp boo leen jàppee ci kaso bi.
Malade depuis un mois, arrêté ay visitam.
Mais mën nga wax ne 50 % de l'économie moom nga jàpp ci kaso bi, parce que ñii ma lim nii, boo leen génnee ci économie Sénégal, surtout domaine privé bi ñu nekk, pratiquement téye nga lu mu tolloog 50 % ci réew mi. Booleeg nag médias yi nga xam ne ndar képp nga leen téye, lu baree bari lu ñu waroon a am ci wàllu publicité lépp, RTS ngar dajjoo na ko, ñu jël leneen la ca des ci wàllu subvention, nga bañ leen ko jox. Seen contrat yi ñu amoon ñoom ak État du Sénégal avant Macky Sall di dem, nga bañ koo régulariser. Donc loolu lépp soo ko boolee, day normal économie bi daal di am problème, gerte gi daal di lamb, soble bi daal di nëpp, pomme de terre bi ñu jox ko fas yi ñu lekk ko. Lii mooy situation bi, te conclusion bi lii rek la mën a joxe, parce que on se pose beaucoup de questions, mais soo demee ba ci biir, da ngay xam ne c'est normal ñu dund lii ñuy dund, parce que borom barke yi nga xamante ne nii dañ daan joxe xëy, dañ daan joxe li nga xamante ni moom mooy ndimbal, dañ daan jàppale état, état di leen yoreel bor, ñooñu lañ jël ne leen ràpp ci kaso bi.
Yi nga lim léegi yëpp de, cocktail bu garaaw la, explosif.
Non, mais c'est dangereux. Man waxoon naa fii Fall, xam nga Fall Ndiaga ci tëjum banque la wax. Man depuis commencement maa ngi leen di wax, di ngeen gis ku yëy ay baaraamam, ngeen yaakaar ne day macc baaraam yi, fekk da koy lekk.
Yàlla buñ fa yegg nag moom foofu moom.
Waaw, baax na, na lii continuer.
Foofu moom na xalaatkat yi, parce que fii ci Sénégal nag, il faut dire qu'on a des têtes pensantes. Am nañu ay boromi xam-xam yoo xamante ni nii réew bu tollee ci crise économique wala mu toll ci situation financière bu horrible, boromi xam-xam yooyu danañu ñëw proposer des solutions pour xool naka la ñuy remonter réew moom.
Gis nga Nafi,
Kon matt mbaaraam moom, Yàlla buñ ci yegg am.
Xam nga Lay ree.
Nafi.
Borom xam-xam yi am nañ fi de, mais ñii dañoo soxlawul xalaat bi.
Mais li ma ko bëgg a wax en d'autres termes pour mu comprendre, parce que Nafi, yenn saa yi foog nga wax moom wax mi quoi.
Nga leeral ko Waaw.
Maanaam ay ngaaka bu ñu jiitee nante yi, nante yi du ñu sonn, ndaw ngaaka yi du ñu sonn, nante yi ñooy sonn. Fi mu toll nii, réew mi ngaaka yee ko jiite, faw nante yi sonn. Yow, li ñu sonal nii lan la? Plateau bi ay nante kese fi ne, mais ñun ñëpp a sonn actuellement. Li ko waral lan la? Parce que ngaaka yee ñu jiite, ñoom Dan Sarr, ñoom Xaadim Ba. Ay réew mu am Bougane, am Youssou Ndour, am Amadou Ba, am président Macky Sall, Ablaye Wade dem ni miig noppi, waxatul sax lu jëm ci réew mi. Mais c'est parce que ngaaka yee jiite, nante yi dem toog.
Lay dëgg.
Lii mooy problème bi. Léegi nag yow nga naan ay waxu xam-xam, xam-xam bi koo koy jox ngaaka yi, saa yoo leen waxee xam-xam ñu jénn xas la.
C'est ça en fait, c'est ça le problème. Mooy li may wax.
Moomoo ñu ngi woon ci Samuel Sarr.
Mooy li may wax souvent ne xamuñu, mënuñu te duñu laajte. Bëgguñu sax ku leen xelal. Samuel Sarr, xam nga réew mi nag dafa doy waar quoi. Les autres pays, ils fabriquent des milliardaires, mais ñun suñu régime bi sont en train de fabriquer des, je ne sais pas, dañuy nekk di toroxal.
Pourtant Abdoulaye Wade Amoon na vision boobu, mooy créer ay milliardaires.
borom barke yi. Non, non.
Nga xam ni sax lu ci bari dootoo ko waxati état bi, mais secteur privé bi mooy régler lu bëree bari.
Mooy dox.
Non, mais c'est vrai. Mais c'est vrai.
Non,
Xam nga démb ñu ngi doon waxtaan fii ci suuf.
Non, xaar, Fall Ndiaga fi mu jàpp dafa baax. Balaa ngaa sonn, dimbali ma, maa la ko ñaan. Fall Ndiaga, li mu wax, état yu intelligent ci àdduna yëpp noonu la ñuy doxee, rawatina fii ci Sénégal. Damay bañ a tudd tur parce que xam nga suñu histoire, parfois da ngay wax nit ñi gisee ko neneen. Léopold Sédar Senghor dafa créer milliardaire bu ñëpp xam ci réew mi. Abdou Diouf bi mu ñëwee dafa créer ay milliardaires. Macky Sall, les familles ay Amar, dafa créer milliardaire.
Kii Ablaye Wade.
Ouais.
Mais Macky Sall bi mu ñëwee dafa créer ay milliardaires, ñoom Farba Ngom. Maintenant dooma laaj nu ñu koy créer. Lu simple laa lay wax. Àllub kaañ bële diggante sama dëkk ak kii. Àllub kaañ mais ne yàmbalan ku ko moom du état. Du titre foncier. Waa état àllub kaañ gis nga ni mu toll. Moom lay jël jox la garantie, yow Momo Cissé. Nga dem leb ci banque bi milliard, soo fayee mu jëlaat kayitu terrain am, defu la milliardaire. Milliards yi ngay jël dem bay ca àllu Louga ba fële. Say tool yi maam. Mu jur nga nekk milliardaire, mu nanguwaat kayit gi.
Kayit yi dem jox ko.
Teewul état mu ngi téye kayitam ba léegi, nekk nga milliardaire légalement, yàqalul dara état, te créé na la yow ngay war a créé nag ay millionnaire, millionnaires yi créé ay cent francs Tellement simple, mais léegi bu ñu soxoree lii, il faut nga généreux pour man ko.
Garantie souveraine.
Léegi yow boo soxoree ku am nga iññaane ko. Xam nga kon doo créé nit mu am. Yow déjà ñi am te joxoo leen, da nga leen a iññaane. Li yenn saa yi xaru, est-ce que daganul Sénégal? Il faut que ñu liiraat Alxuraan.
Ëpp naa def.
Dafa mel ni dagan na.
Ëpp naa.
Non, yenn dund yi xaroo ko gën.
Tamit wax na lépp de.
C'est vrai que garantie souveraine may na loxo tout de même ay homme opérateur économique yu bëree bëri. Samuel Sarr, foofu lañ nekkoon moomoo. Dafa mel ni défaut de preuve yi tax na ñu daal di koy blanchir. Maintenant reste à savoir, Mamadou, est-ce que restriction assignation à domicile bi ak bracelet électronique bi danañu ci jublu wala c'est prématuré?
Bu fekkee ne véritablement li chambre d'accusation wax d'accord nañ ci, amul pourvoi en cassation bien sûr pour Cour suprême mën ci àddu, certainement ces avocats dinañ dem pour demander un non-lieu, et non-lieu boobu justement moom mooy indi pour ñu mën a tekk bracelet électronique bi, moom mooy indi pour véritablement ñu mën a Oui, restriction bi nga xam ne am na ko.
dindi restriction.
Mais le cas de Samuel, xam nga dafa nekk cas boo xamante ne ni d'abord c'est un cas strictement privé. Loolu li ma jaaxaloon la ci mbir mi, comment des milliardaires sénégalais am xemmemteef tey jii nii taxawal centrale boo xam te ne nii électrique buy ñëw di dolli courant wu Sénégal. C'est bien do dugal ci seen xaalis, même bu fekkee njàppandalu état da cee am à travers peut-être la Sénélec ak ñoom seen lépp. Ñu wëlbatiku ñu ne wéy nañ ci seppi kenn wéy parce que daf ñu bëgg a dóor, daf ñu lii, daf ñu laa, il faut le traîner en justice, nangam ak nangam. Xam nga yooyu bu ko ay investisseurs gisee wala ay bailleurs gis ko ne même un pays qui n'est pas capable de pouvoir protéger ses propres fils, ça pose problème aussi. Parce que mbirum Samuel Sarr ak Moustapha Ndiaye, le gars de Locafrique, Khadim kii Ba.
Khadim Ba.
Ak kii le gars de tam nekk Burkina, comment il s'appelle, Arouna Dia, ñoom ñoo sekk yëf yi ak Sénélec. Mais loolu bu amee, quand il y a un problème, man la ma jàpp moom mooy état non seulement da ci war a dugal loxoom, mais dafa war a def de telle sorte que le machin là, il faut le préserver. Mais sepp ci nit woy daf ñu dóor 2 milliards, problème bi non du lii lëm ñu déclaré lëm ñu kii, mais loolu mun nañ ko war a mën a régler à l'amiable. Samuel Sarr, c'est quoi le problème? Moustapha Ndiaye, lan mooy problème? Arouna Dia, ñeneen ak ñeneen ñu toog seen biir. Mais boo ci xoolee, Khadim Ba ma nga kaso, Samuel Sarr ma nga kaso. Léegi kan moo des ci mbedd mi? Moustapha Ndiaye moo ca des, kii di Arouna Dia moo ca des, ak peut-être Sénélec mi nga xam ne moom moo ci kii. Mais jaru woon mu yegg foofu noonu. Pourquoi Samuel ñu ko ciy téye, di ko takkal bracelet électronique, assigné ko à domicile? Pour lan? Tout ça pour ça. Justice nee na, chambre d'accusation nee na respecté wuñu les droits de la partie, na tuddati, de la défense. Mais loolu tamit, mais day remettre en cause toute la procédure. Parce que tamit nit ki am na droit teg lu leer ci ne man liñ may toppee nii du dëgg, du yoon, liñ may toppee nii defuma ko. Et juge bi bu demee ba gis ne ci akulaay taalaam lii ñu moom moo lii ñuy wax li am, mais day balee lépp, et loolu moom moo am. Donc jarul woon ñu yegg ci lii nga xam ne tey jii nii dañuy mel ni ne c'est notre secteur privé national moom mooy donné wu en spectacle ci ay woy dañuy.